Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allah ji la bi gën a damay daan sax di faral dégg sama xarit bi naan góor day wëndeel, waaye nag tey damaa wëndeelu di falanga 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 ba ñëw fi xam ne mooy dëkk Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag dëkkam mooy Ziguinchor. Ziguinchor gisoon naa ñoo xam dañuy ñëw di ñëw, bu ñëw ab yoon la daan wax. Man la nag damaa raakam raakale ci otom ba ñëw fii nii. Li mu jublu na bëgg ñëpp xam fan mooy Ziguinchor. Mi ngi nii. Sonko nag li nga xam ne gis naa ko fii Ziguinchor mooy Sonko mi ngi ci jeel bi, teewul mi ngi liggéey. Mi moom dong laa xam ne am maire la di liggéey, nekk ci kaso bi, teewut say travaux mi ngi dox, yaa ngi liggéey ba tey. Ndax Sonko rom dugg naa, ndax nag waxkat boo noppee wax rek doon tul waxkat, te waxkat moom bu gisee ba tam rek faaw day nettali. Lii nag man maa ko fi nga xam ne mooy Ziguinchor, moo tax faaw ma nettali. Muy lan? Jëlal ma lële fële, Ousmane Sonko mi ngi ci jeel bi. Ñëpp xam ne Ousmane Sonko mi ngi Dakar te ma nga ca jeel ba. Te instant bi fii nga xam ne mooy Ziguinchor, foo tourné mi ngi doon ay travaux, ñi ngi liggéey. Léegi Ousmane Sonko, li may laaj mooy dafay bàyyi ay nit yoo xam ne ni ñoo koy liggéeyal, wala lala lan moo xew, wala dafa defar lépp bis beeg lépp ngir nit ñi liggéeyal ko? Man daal am naa problème ci Ousmane Sonko. Li nga xam ne nii mooy wàllum liggéey gi mu wax nag, man gëm naa ko. Bu fekkoon ne dama ñëw li nga xam ne mooy Ziguinchor, fekk fi Ousmane Sonko ñu tëj ko ci kaso bi, dara liggéeyut amut, dara amut, da ngay xalaat ne kii bu yoroon réew mi liggéey da am. Waaye man bi ma ñëwee Ziguinchor, wax dëgg Yàlla sama xel dal. Te Olof day faral di wax nag naan nit bala ngaa xam dëgg gëddam dëgg-dëgg, da ngay dem ba fekk fa mu dëkk. Boo demee fa nga dëkk, fa mu dëkk ci ngay xam moom mooy kan. Waaye ñëw naa fii ci këram nag, xam naa kan mooy kan. Ndax lan? Fii mooy këram. Mën nañ ne fii ñu nekk nii kër Ousmane Sonko la, ndax moom mooy maire bi, moo ko jiite, mooy liggéey. Te gis nañ ne liggéey bi fi xam ne nii moo ko fi def. Kon daal Ousmane Sonko rafet nañ jot bu yoroon réew mi, man yaakaar naa dina ko mën a defar. Du tax nag anduma ak moom benn, anduma ak moom ñaar, anduma ak moom ñett. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ku gis nen na nen ñi te lamu sax macc ko ko macc ko xam, ndax ku ñëw fi gis li war a xam ne Ousmane Sonko bu yoroon réew mi nag xel dana ci dal. Bi loolu jàllee, ma ñëw fekk sama benn xarit, sama doomu ndey, koo xam ne wax dëgg Yàlla internet ñu boole, waaye Sonko danoo jaxase. Man nag anduma Sonko, moom xam na ko, muy sama xarit boobu, moo ki nga xam ne ni mooy Maguette Diagne. Maguette Diagne, Maguette Diagne nag patriote la bu bëgg Ousmane Sonko. Sonko lay nooyee, moom la bëgg. Bañ na ko ba moom Maguette Diagne, oto Ousmane Sonko ñeenti pono yëpp la ko sansel, may ko ko ngir lan? Bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko. Yàlla dogal na muy sama xarit, mooy jaaykatu pono bu mag bi nga xam ne moo nekk fi nga xam ne mooy Ziguinchor, di sama xarit. Damaa defal loo xam ne teranga te teranga teranga koy faj. Ñun nag nit yi làmmiñ la, nit yi wax lan. Bu ñu nit defalee faaw nu wax ko, ndax adduna ñaari fi am, lu baax ak lu bon. Kon ku nu defal lu baax ñu wax ko, ku def lu bon nag yow la xam, yaa xam. Ñun loolu intéressé wuñu. Waaw, mais nag li nga xam ne nii defal nañu ko muy dañoo ñëw mu gis ñu, accueillir ñu, jëndal ñu ndékki, jox nu boisson, ànd ak jàmm ak salaam, suñuy soxla mu nekk. Kon ki nga xam ne ni mooy Maguette Diagne bëgg Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Man la mention spéciale, sama xol seet na ci yow. Tenki ware moj vidéo bi jàpp na sa vidéo la. Waaye daal lu waaye mën a xam, mën a xam fii Ziguinchor moom jàmm am na fi, salaam am na fi. Ousmane Sonko liggéey na fi nga xam ne ni mooy Ziguinchor. Xaw ma nag ñaata weer la ko yor, xaw ma ñaata semaine la ko yor, xaw ma ñaata, waaye fii Ziguinchor bu dee loo xam ne moo ko tàmbali, mi ngi ci liggéey bi. Bu dee tàmbaleegul, jàpp naa am na mébét bi. Bu fekkee ne dafay fekk leneen tamit lam fa fekkoon, yaakaaruma ne dina li Olof di wax naan mucc puso bi mu réer, Ousmane Sonko du ko def. Kon gàcce ngalaam Ousmane Sonko. Li ma fi wax nag li muy bari bari, ànduma ak moom, loolu ngeen def ko seen xel. Jërë ngeen ko, thank you. Rond point bi la, rond point bi, rond point bi mi ngi nii, rond point baa ngi nii, rond point baa ngi nii. Fii nag mooy Ziguinchor, dama leen kewoon ngeen xam ko. Waaw, mi ngi nii, maa leen di wan travaux yi nga xam ne moo am fi nga xam ne mooy Ziguinchor. Ousmane Sonko nga sa jeel ba teewut mi ngi defar fii, barke borom Tuubaa Mbàkke. Ànduma ak moom nag, damaa bëgg ngeen xam. Léegi nag Maguette Diagne mi ma leen waxoon nag moo nekk nii, ki nga xam ne mooy defar pour katu pono bu mag bi nekk fii Ziguinchor, di sama xarit nag, koo xam ne Ousmane Sonko rek la bëgg, barke borom Tuubaa. Mi ngi nii nag, dama leen ko wan pour ngeen xam ko nag. Ku ñëpp képp koo xam ne ñëw nga Ziguinchor nag, ah, laajtal ki nga xam ne ne mooy Maguette Diagne. Mi ngi noonu, dinaa leen ko wan, dinaa leen tafal photom ngeen xam ko, incha Allahu rabbi. Voilà, boo ñëwee rek gis nga ko, mi ngi nii. Boo ñëwee rek gis nga, boo taxawee fii rek moom ngay jàkkaarloo en face, di sama xarit. Damaa defal teranga nag moo tax, te teranga teranga koy faj. Boo ñëwee fii rek, boo laajtee ki nga xam ne nii mooy Maguette Diagne, dinañ la ko wax, moo nekk nii ne en face, fii la nekk. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Thank you very much.